Ñu ngi nuyu di leen ziar bu baax a baax. Tey ñu nekk si bésu aljuma, mu nekk tombé 31 décembre. Ñu nekk fii nii ci Medina Baye Cheikh Tidiane Ka Payoma, ñu am fi benn gàmm bu mag a mag, macha Allah, boo xamante ne nekk na ay édition édition yoo xamante ne ñu ngi koy def. Ñu bàyyi sëriñ bi mu nuyoo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Xam naa tey ci 31 décembre, tey nan nga dalalee say gan?
Waaye ñu leen di wax rek ne bismillahi rahmaani rahim, ci bis bi nga xam ne ni bisu sant Yàlla, comme ni ñu ko waxee woon ci yëgle ba. Waaw, bis bi dañ ko jël muy sunu bis sant Yàlla, def ko itam muy bisu gàmmoo, fàttaliku juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne jamono yëpp mën nañu wax ne ci moom la taaroo. Waaye itam di ci tëj kaamil yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci at mi yëpp. Bis bi nag, dëgg Yàlla, bis bu ñuy yàkkamti la, ndax sant Yàlla gi nga xam ne tey ñu ngi ko ciy def, ndax jàpp nañ ne amuñ lu gën a rëy sant Yàlla. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan: "Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Yow suma borom, nag ma dimbale ma man la tudd, ma man la sant, ma man la jaamu, jaamu Yàlla gu rafet. Kon bu ñu Yàlla defalee ñu am bis boo xam ne dañ ci sant Yàlla, bis boobu kon dañ koy yàkkamti. Ko defee ñi ngi dalal gan ñi bu baax, leen wax ne seen dëkk gi, dëkk bi nga xam ne yéen a ko moomal seen bopp. Yàgg naa leen wax ne dëkk yi fi nekk yëpp, mën nañu wax ne dañoo judd fekk ko fi, waaye dëkk bii moom, waaw, ñun ñoo ko juddule. Kon mooy dëkk bi nga xam ne tey ñëpp ko moom, mooy Madina gii tey.
Waaw. Léegi Baye Cheikh Tidiane Ka, bëggoon nañoo xam lan moo waral Medina Baye Cheikh Tidiane Ka.
Waaw, Medina nga xam ne fuwaay la boo xam ne dañ ko samp rek ngir lan? Jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala, mooy jaamu Yàlla, comme banaytu dal maxna li wajhillaahi wa xidmati rasuli dunallaahi. Dañ tabax nañ dëkk bi ngir Yàlla rek tax ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fexe bay waar rek ci li nga xam ne tey mooy yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo waral tabax dëkk bi tey, waaw.
Macha Allah, ñu am fii Medina Baye Cheikh Tidiane Ka, mu nekk dëkk boo xamante ne dëkku ñaan la, dëkku diine, dëkku lislaam, ñoo xamante ne ñu ngi jóge ko fu sori di ñëw fii nii di sàkku si ay ñaan. Macha Allah, nan nga dundee bi ngay ñëw fii nii? Parce que bi ngay ñëw fii du garab du dara, nga ñëw fii samp fii nii dëkk Medina, nan nga dundee si métti métti na wala bu ñu doon démarré, nan nga ko dundee, macha Allah?
Waaw, mën nañu wax ne métti na, méttiwut. Buñ ne métti na mooy fu dara newoon nga bëgg fa def dara moom, foo mu ànd ak ay métti, foo mu ànd ak ay jafe-jafe. Buñ ne méttiwut mooy lan? Su fekkee yow li ngay def Yàlla rek nga ci jublu te moom rek nga ci sàkku ndimbal, saa bu nekk rek sa xel dafay dal. Waaw, lu métti métti doo ko yëg. Kon côté boobu mën nañu wax ne méttiwut. Waaye nag ala kulli xaal ñi ngi sant Yàlla bu baax, ndax traversé nañ étape yoo xam ne dëgg Yàlla yépp mënoon na jafe, waaye suñu borom jàllale nañ ci te yëguñ ko. Yaa mu nga noonu, ndax boo ñëwee ci barab boo xam ne nii fekkoo fa ndox, amoo fa tool yoo bay yu ñuy wax, waaw, mu ngi noonu, amoo fa ba ngay ñëw préparé woo lenn loo xam ne tey moom nga war a dundee, loolu moom foofu dina métti. Waaye sunu borom suturaal nañu daal ba tey, wax dëgg Yàlla, ku ñëw ci dëkk bi, waaw, buñ la nee buñ ko sancee ba léegi 12 at ci lay toll, wala 13 at, danga naan déedéet. Loolu yëpp nag sant borom bi subhaanahu wa taala la, waaw.
Foofu ñëw fii, lan moo tax woote woo Payoma? Te gis nañ ne Payoma foo nga jàngee daara, foo nga defee lépp, nga dem ba ay yenn jamono nga ñëw sant fii dëkk. Dañuy laaj sa coobare bopp la wala ndigal la la Yàlla jox la, wala daal bëgg nañ ci leeru daal, incha Allah.
Waaw, loolu mën nañu wax ne waaw, ndigal la, ndax kuy dox ci Yàlla moom ñaareel li ngay dox yëpp ci ndigal nga koy teg. Waaw, ndigal nag léeg-léeg muy kilifa ku la wax, léeg-léeg itam muy luñ la déey. Waaw, waaye Madina moom wax dëgg Yàlla, ñun yàgg nañu ko won nit moo xam ne nii ñu ngi ko fi bàyyi di ko bàyyi xel. Waaw, mën nañu wax ne 95 la ñuy won barab bi, suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu won barab bi, wan ñi leer yi nga xam ne moo fi nekk. Waaw kay, ñu dal di ko fee bàyyi nag dem jàngi. Waaw, diggante fi ñu ko gisee ba fi ñu fi ñib si mën na 14 at. Waaw, Yàlla def Léegi ñu ngi koy jeexal, waaye dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax. Médina moom dëkk ñëpp la, te tax ñu bàyyi dëkk yëpp, dëkk bi Payoma ñëw fii di war ne Médina dëkk ñëpp la rek. Waaw, am na ñuy wax Medina Kër Souleymane, am na sax ñuy wax Medina Kër Hamasan, Medina Coyaan sax dégg naa ko. Waaw, kon nga gis ne ku nekk da ngay wax ne Medina yaa ko moom. Waaw, loolu rek lay tegtale wane ne Medina dëkk la boo xam ne fekk na fi dëkk yëpp, waaye dafa ñëw pour boole ñëpp. Boo xoolee dëkk yëpp la boole, kenn ku ci nekk rek da nga jàpp ne yow yaa ko moom. Taalibe yi ñu ngi ci dëkk bu nekk. Waaw, mu ngi noonu. Boo ñëwoon kër Souleymane da nga naan foofu la, moom mooy Medina. Boo demee feneen kër ga it naka noonu, dëkk boo dem ci dëkk yi rek da ngay jàpp ne waaw, ñoom ñoom moom Medina.
Waaw, ba tey dañuy laajte, comme gis nañ ne xam nañ ne yow moom taalifkat nga. Ci wàllu taalif, instant yi jamono bi bëggoon nañoo leerlu téere yi, ñaata téere daal nga jot a taalif, ak taalif bi moom dafa ñëw par hasard wala ak nu mën a ñëwee daal, bëgg nañ cee xam ci wàllu taalif bi comme dara.
Waaw, wàllu taalif moom maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Yàlla def na ñu commencé taalif ba léegi mu ngi yàgg. Teel na ñëw commencé di bindantu. Waaw, loolu moom ci suñu biir njàng lañ ko commencé. Waaw, Yàlla dogal na yi njëkk a bind sax moom dafa sànku, mooy dafa réer ci benn tukki bu ñu doon tukki ci Fuuta, ci suñu benn saak ci la àndal. Waaye yàgg nañu commencé mbind. Waaw, mbind yi nga xam ne tey ñoo fi nekk ñu ngi ko commencé, mën nañu wax depuis 99. Waaw, at yooyu dañ commencé mbind yi nga xamante ne moom lañ bind, mooy téere yi fi nekk tey. Waaye la ko jiitoon yëpp mën nañu wax ne dafa sànku.
Téere yi ñaata taalif la instant bi?
Waaw, xam naa ne dem na ci 28 nag. Waaw, 28 téere daal def na, dem na ko. Waaw, mu na 28. Waaw, yi nga xam ne maanaam mën nañ ko wax nag yeneen détails yoo xam ne yooyu moom booleeguñ ko. Waaw, mu ngo. Waaye yi nga xam ne tey boole nañ ko, nga xam ne defal nañ ko titre, yooyu moom 28. Waaw.
Léegi yow, est-ce que am nga ñoo xamante ni ñu ngi ca ginnaaw pour jàppale la? Parce que muul téere dafa nekk loo xamante ne dafa métti. Ndax am nga ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk sa ginnaaw di la jàppale si muul téere yi ak si bind bi ak genre?
Déedéet, loolu de wax dëgg Yàlla am. Waaw, téere yi yëpp benn lañ ci moole ko muy Matlabul Irfan, nga xam ne tasaaroo na, mën naa wax ci réew mi bitim réew. Boobu lañ ci moole ko te ñoo def suñu mathématique bopp ba mool ko. Waaw, mu nga noonu. Li ci des yëpp mën naa am ñi yore nañ ko PDF, ñi yore nañ ko nusxa yi mooy photocopie, waaye yëpp moolaguñ ko. Te itam amul kenn koo xam ne wax dëgg Yàlla nag kuñ ci waxanteel la wala ku ñu ci ne dañ la jàppale nga mool. Loolu de amagut, waaye ñi ngi yaakaar ne jamono dana ñëw, ñuy def suñu mathématique bopp. Waaw, tabaaraka dal di ko mool ci kàttanu Yàlla.
Léegi boo ñu doon expliquer Matlabul Irfan de manière générale, parce que xam naa téere bi yëpp pour nga expliquer de manière générale day xaw a jël temps, mais boo ñu doon defal global bi, nga defal ñu synthèse bi, waaw, si loolu dañuy ñëw.
Waaw, Matlabul Irfan moom téere la boo xam ne téere bu ndaw la, waaye téere bu tënk la. Waaw, bu boole lu bari la. Boo xoolee li mu bay itam sax bariwut, 165 la, mooy li ma laa ilaaha illallah. Waaye gis naa ne mbootu laa ilaaha illallah mu ngi ciy dox, ndax téere bi nu mu amee barke. Waaw, nu ko nit ñi daal jëlee daal, wax dëgg Yàlla, nangu ko daal. Waaw, mu ngi noonu. Boo xoolee téere bi, gannaaw muqaddima bi, ñeent xaaj la, ñeent faslu la. Waaw, chapitre ni ngeen koy waxee. Bu njëkk bi mu ngi wax ci tarixa tijaaniya ak ngëneeli ki jàpp tarixa bi. Waaw, loolu mooy faslu bu njëkk ba. Bu ñaareel ba mu ngi def ci wàllu bit ak tashayyu, mooy ñi nga xam ne dañuy wootu ak sëriñ wala dañuy mbubboo ak sëriñ ci tarixa bi wala ci yoon wi. Loola itam téere bi wax na ca. Mooy ñaareelu xaaj bit ak tashayyu ismu tarixati. Beneen xaaj ba mu ngay wax ci wàllu mooy ñi nga xam ne dañuy weddi tarixa. Waaw, te xamuñ lan mooy tarixa, ndax tasawuf yoon la boo xam ne yoonu mooy tazkiya la. Waaw, mooy yar sa bakkan la. Waaw, loolu mooy tasawuf. Ñi nga xam ne ñi ngi weddi tasawuf, waaw, te làqoo ci maanaam turu sunna, wane na ñoom ay sunni yu lañ wala salafi yu lañ, waaw, di weddi tasawuf. Loolu mooy xaaju ñetteel ba, wax nañ ci ak ñoom. Beneen ba mooy ki nga xam ne tey mooy taalib bi bu na ma sóobu, ban yoon la jaar pour dem ci Yàlla, mooy faslu raabi fi irshaadi salik. Loolu moo mujj ca téere. Waaw, ki Soobu daal dem ci Yàlla. Waaw, yoon boobu ba léegi leeral nañ ko ca nga xam ne mooy bunt bu mujj bi. Waaw, ci gàttal daal ñeenti bunt yooyu gannaaw muqaddima ba, loolu mooy Matlabul Irfan. Waaw.
Léegi si wàllu téere bu bind bi, nan lay demee? Inspiration bi nan lay ñëwee ci, wala da ngay toog di xalaat, wala Yàlla bu inspiration bi daal bëggoon nañoo xam.
Waaw, comme taalifkat moom, ñaareel inspiration mën na ko am, mën na koo ñëwal saa bu nekk. Mën nay julli sax mu ñëwal ko. Waaw.
Parce que des fois dañuy ñëw fii fekk la ngay bind rek, mais da ngay wax ak ñu, mais fekk yaa ngi bind. Man affaire yi damay xaw a yéem.
Waaw, noonu la. Boobu maa ngi wax ak yéen, waaye daanaka li may def ci laa gën a concentré wu. Parce que yow nag ñaari xel moom peut-être amut. Waaye nag ba léegi dina am loo xam ne ci ngay gën a concentré wu. Bu la àll bi bu la ñëwalee moom, kooku yow maanaam dootoo xajoo ak kenn. Su yeboo ne danay gën a métti nag léeg-léeg. Ndax léeg-léeg mu imposé la, toog loola diir bu yàgg, wala mu ñàkk lay nelaw sax léeg-léeg. Dina la koy def, dina la koy def. Waaw, léeg-léeg moom mu ngi dépendre ci lii ñëw lu mu toll rek, ci diisaayam ak ci bëreem ak ci tuutim, moom ci la dépendre. Waaw, noonu lay demee daal.
Léegi tey boo ñu doon wax kan mooy Cheikh Tidiane Ka, nan nga ñuy expliquer? Xam naa dina xaw a jafe tuuti, mais bëggoon nañu tuuti nga leeral ñu ko, ñoo xamante ne xamuñu.
Waaw, Cheikh Tidiane Ka ab jaamu Yàlla boo xam ne mën nañu wax ne bu xeebu la, bu xeeboo xeebu la. Juddoo fii Payoma. Waaw, waajuram bu góor mooy Tafsir Omar Ka wala Tafsir Omar Diallo. Ñu xam ne Ka mooy Diallo rek, ñu ngay wax Dramé Kandji. Waaw, ko defee ko mooy sunu waajur bu góor. Sunu waajur bu jigéen mooy soxna Alimatu Ñang. Waaw, mooy sunu waajur bu jigéen. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, bu ko defee Tafsir Omar Ka nga bokk ci famille Sayuba ak Bilali. Famille bu yaatu la nag ci Gambie ak Sénégal. Jàpp Kajoor ba Bawol ba Fuuta, mooy ne mooy cosaan ba. Waaw, mu ngi noonu. Sunu yaay moom famille ma Amad San, Amad San la dëkk. Amad San ñu sant Ka, Karama San mooy maam. Waaw, moo jur baayam. Waaw kay, 1975 moom moo nekk sunu kayit. Waaw, date de naissance bi. Waaw kay. Léegi nag waaye ma lañ juddoo, fa lañ dalee jàng. Yàlla def na fa lañ mokkale alxuraan itam. Waaw.
Bëggoon nañoo tamit nga leeral ñu sa parcours scolaire, ndax fii Sénégal kese nga ko defee, ak fan ak fan, ak yan école nga jaar, ak yan diplôme.
Parcours scolaire bi, mën naa wax ne li ma jàng ci alxuraan moom Payoma laa ko jàngee. Maanaam ci sama daara ji nga xam ne sama papa moo ko sampoon ci kër ga. Waaw, dafa amoon jàngalekat. Waaye moom doon jàngale, doon jël jàngalekat. Daara la commencé woon, mujj gi mu nekk école. Mais dañ koy fondé, daara lañ ko fondé woon. Ñu jàng noor ak nawet. Mujj gi la école bi commencé di dox. Waaye fa lañ jàngee 1997, 81 lañ dal jàng. 97 ci lañ mokkal alxuraan. Continuer di jàng, jàngi école. 93 nag ci laa génn nag dem jàngale ji. Comme niñ koy faral def rek, boo jàngee ci école wala ci daara ba yeewu, ñu am fu ñu la yóbbu ngay jàngale foofu. Waaw. Donc suma benn papa, docteur Fama sax, moo ma yóbbu woon foofu Ngayeen Daawud. Fa laa jàngale, jàng naa fa 2 at. 93, 94. Waaw. 95 nag ci laa laxas dem Ndar nag. Ndax boobu gis naa ne man daal sama njàng daal li ma ci bëgg amaguma ko. Ci laa bàyyi njàngale mi, daal di dem Ndar nag. 95, 96, 97, 98. Waaw, mu ngi noonu. 97 ca fin ba ci laa bàyyi ko Ndar, dal dem Fuuta. Fuuta fa laa mottalee 97 ba. Waaw, mais dama dem Fuuta noor fa, dala ñëpp si waa Ndar. Gis nga kon année yëpp laa ko def, 95, 96, 97, 98. Yooyu yëpp diggante Ndar ak Fuuta ci laa ko def. Voilà, loolu mooy sama parcours njàng, comme njàngu daara. 95, nga xam ne njàngu majlis, ñoo njàngu majlis, nga xam ne da ngay jàng téere yoo xonq yi. Ensuite ma jàng naa, dugg naa école, def naa université. Waaw, université Pire. Waaw, fa laa defee nag licence. Waaw, 2002 laa fa iltihaq, mooy 2002 laa fa dugg. 2003, 2004, 2005 ci laa am licence. Mu ngi noonu. Après bi ñu defee concours, ma dal di jàll, ci laa dem université Pire. Waaw, mu ngi noonu. Kon loolu moom yóbbu université.
Jàngee foofu itam, après def naa formation français fu ñuy wax IFE. IFE Cheikh Anta Diop la nekk. Waaw, ci fac lettres. Waaw, am naa fa deuxième niveau bi, am naa ko fa. Troisième niveau la nag. Am na premier niveau, am na deuxième niveau. Waaw, waroon naa def troisième niveau bi sax ci prochaine année ba. Waaw, Yàlla def ci laa mujj wëlbatiku dal di ñib si. Waaw, benn année moom fa dese woon. Premier niveau bi def naa ko, deuxième niveau bi def naa ko, parce que dama ñëw booba sama niveau ci français baax na. Moo tax dama ñëw rek ñu tëbal ma premier bi, dugal ma ci deuxième bi, ma def deuxième niveau. Waaw, noonu ci laa amee deuxième niveau bi. Léegi nag foofu laa jeexalee sama njàng. Ba léegi nag maa ngi continuer di jàng, maa ngi continuer def magistère, inscrire ci Jamia Islamia bi Minnesota, benn université islamique bi mu nekk Minnesota, ci Amérique la nekk. Léegi ñu ngi continuer di jàng, continuer suñu jàng, ñu ngi war a def magistère. Ba léegi maa ngi commencé sama thèse fu mu nekk nii, sama mémoire wala master. Waaw, loolu ci laa nekk ci jamono ñu toll nii. Waaw, loolu daal mooy ci gàttal mooy sama parcours ci wàllu njàng.
Waaw, macha Allah, dañuy des ak yow ci wàllu njàng ba léegi. Gis nañ ne am nga licence, waaye bi nga amee licence nag, lan moo tax génnoo dem Arabie Saoudite comme yokk njàng, wala nga nekk fii ci université yi di jàngale? Waaw, nga des fii nii, yow daal nga des sa dëkk di jàngale xam-xam, di woote, di joxal nit ñi ci wàllu, di leen doxal ci wàllu Yàlla daal. Léegi dañu leen laajte lan moo waral jógoo Sénégal dem jàngiwaat feneen xam-xam, te am nga diplôme, te nga toog fii nii wane am nga diplôme boo buy tax ngay dem université di jàngale ci, te am nga diplôme bi, am nga niveau bi, am nga xam-xam bi, lu waral loolu noonu?
Waaw, xam nga loolu yëpp maanaam mën nga wax ne choix la gannaaw dogalu Yàlla. Waaw, ndax avant may dem université Pire amoon naa bourse pour Arabie Saoudite. Waaw, waaye boobu nag sama xel mi nekkuloon ci njàng, moo tax bourse boobu dafa mujj échappé, ndax dama bañoon du ma ko jël. Mujj gi sama benn papa forcément ne dama nga jëli ko. Waaw, Yàlla def na bi ñu ko jëli na fekk date bi dal di jeex. Waaw, waaye dem Arabie Saoudite moom, wax dëgg Yàlla nekkuloon sama xel. Waaye gannaaw gi nag buñ mën a demal nga jëli ko, bi ñu koy jëli nag fekk na date bi jeex. Ndax mujj moon dem Arabie Saoudite, waaye amoon naa bourse bi, yónnee woon nañ ma ko. Waaw, par la suite nag ci laa dem université Pire. Fekk boobu itam docteur Thierno Ka ci loxoom laa nekkoon, moom moo toppatoo bourse boobu. Waaw, ni mu koy toppatoo noonu mu xaw a jafe. Ci laa ko ne man daal su ma amoon ci réew yi nga xamante mooy réewu Afrique bi, waaw, muy Égypte ak Libye yu mel noonu daal, moo ma gën a dem Arabie Saoudite. Waaw, parce que boobu itam fekk maa ngi dund tasawuf, te xam naa Arabie Saoudite tasawuf demewu fa noonu. Te man boobu li may dund, xam naa ne su ma demoon foofu mën na ma yàqal ci lenn samay activité spirituelle, mën na ma ko yàqal. Moo tax su ma amoon la ma gënal daal, mu nekk Égypte baax na, mu nekk Libye, Tunisie, réew yooyu baax na. Mu ne ma sax Libye sax de am nañ fi université. Waaw, benn branche boo xam ne mu ngi Sénégal fii ci Pire. Li ñuy jàng Libye moom la ñuy jàng fii, benn programme. Waaw, soo bëggee sax mën naa la yóbbu foofu. Waaw, mën nga def kii bi, examen bi, soo jàllee nga dem foofu. Ma ne ko waaw, man loolu moo ma gënal, loolu moo waral ma dem Pire. Waaw, loolu moo waral ma dem Pire. Waaye bi ma jàngee ba pare itam, wax dëgg Yàlla, dama amoon lu ma doon yëg toujours, moom mooy wàllu tasawuf moom. Loolu moo xam ne mooy naka jekk moo nekk sama biir. Donc da nga xam ne ni maa ngi ci biir école yi, maa ngi ci biir daara yi. Waaw, am na lu mu doon dund loo xam ne ni moom loolu boo ma exploité ko, loolu moom moo ma doon gënal. Waaw, moo tax nga xam ne tey loolu gën na màgg ci man, bu gën a am doole ci man, loolu dal di ëpp doole lële. Waaw, loolu moom ma puus ma dal di bàyyi diplôme yi fële. Waaw, bàyyi yëpp fële, dal di ñëw, dal di sanc si fii nag. Waaw, mu ngir liggéeyal Yàlla daal. Waaw, li nga xam ne mooy.
Léegi ñu génnee ci licence bi, nga xam ne ni yow sëriñ ba sëriñ bu mag la, te bu mat sëriñ nga waroon, bëggoon nañoo xam daal yow sa lijaasa fan la jógee, ak yow ak waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim naka ngeen def, ndax am na ñoo xam ne comprendre nuñ ak nu mu demee, ndax am na ñoo xam ne dañuy wax ne moom du taalibe Baay. Def.
Naa ñi koy wax ak ñoom dañoo xamul, te ku ci xam ku nekk, yaakaar naa bu sukkee ci kanam sëriñ bi, mën ngaa dem ba wax ne moom mooy bàyyi. Moo tax ñu ngi laaj liggéey boobu noonu, nga laaj, nga leeral ñu daal ak nu mën a demee daal. Bëgg nañ koo xam, ndax bu dul tey, ëllëg dina am ñoo xam ne dinañ toog duñ comprendre wax boobu ak lijaasa bi fu mu jógee ak ci ban diggal nga ci am. Am ñoo xamante ne ñoom réeré nañ loolu, mais bëggoon nañ ci xam dara, incha Allah.
D'accord, Babacar, waaw, sëñ mën nga wax taalibe Baay la, ndax mooy Baay buntam ci lañ xamee Cheikhu Tidiane. Waaw, kon mën nañu dañ di nekk taalibe Baay, loolu moom mënul ñàkk, déedéet. Waaw, ndax ñi ma jaar yëpp ñëpp ay muqaddamu Cheikh Ibrahima lañ. Ki ma jox wird, ki ma tarbiya, ñoom ñëpp mën nañu wax ne muqaddamu Cheikh Ibrahima lañ. Cheikh Abdourahmane Sow Ndar moo ma jox wird, waaye Thierno Hamad Aw Guédé village laa tarbiya, kooku moom moo njëkk a jox lijaasa itam. Waaw, mu noonu, te kooku muqaddamu Baay la, muqaddamu Thierno Hachim yu Aw la. Waaw, mu ngoog, mu nga noonu. Kon loolu yaakaar naa ne xëy na ñàkk a xam la, waaye terewul nag dox ci Yàlla ci boppam, lu nekk cër bu nekk Yàlla mën na ko ci defal nit. Waaw, loolu mën na indi léeg-léeg maanaam ñu gis loo xam ne maanaam loolu duñu xam lan la, waaye loolu yëpp maanaam ay cër du Yàlla jox, yu Yàlla joxe la rek. Waaw, Cheikh Ibrahima moo doon wax ne taalibe bi war na dox ci Yàlla ba egg ci loo xam ne du ko xam, mu ñëw laaj ma ko, man du ma ko xam, mu seeti keneen ku mu ëpp xam-xam. Loolu la wax. Waaye Baay Cheikhul Xayri ne loolu mënul nekk, mooy dafay jàngale rek, mooy dox ci Yàlla. Cër ci Yàlla itam Yàlla mën na koo joxe, Yàlla mën na seet ku mu neex defal ko cër. Waaw, cër yooyu nag léeg-léeg dina indi maanaam ay coow. Waaw, nga noonu. Kon daal ñi ngi sant Yàlla bu baax ci cër yooyu, ndax bokk na ci cër yooyu maanaam loolu ñu tuddee kënsu. Waaw, loolu bokk na ci. Waaw, bu ñu ne kënsu nag moom mbóot la moo xam ne mooy tomb bi nga xam ne tey moo nekk ci baa bi tey. Waaw, suñ ko mënoon expliquer man loolu mooy kënsu. Waaw, mbóot moomu nga xam ne moom la yenant bi, moom la Jibril waxoon yenant bi ne ko na nga ko jàng, iqra bismi rabbika. Ah, bismi googu mbóot ma ca nekk, loolu mooy mbóotu kënsu. Waaw, mu ngi noonu pour ñu xamul kënsu. Ci loolu yëpp boo ko seetloo, maanaam mbooti Yàlla yuy wàcc la rek, wala mbooti Cheikhu Tidiane yuy wàcc la rek. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane dafa waxoon ne maanaam sama tarixa bi dana bànqaasu, waaw, lu mat maanaam ay junne junne bànqaas. Bànqaas yooyu yeneen bànqaas danañ ca fàqee ko. Loolu nag moom moo indi suñu bànqaas bii tey de kënsu. Waaw, kon bànqaas yi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane waxoon na ko ne tarixa bi dana ko bànqaasee, bànqaas bii di kënsu ci la génnee, mu ànd ak doxalini boppam, ànd ak tëralini boppam. Waaw kay, am na nag ay lu ñuy wax nafaxaat, mooy kënsu ñu ànd. Am na lu ñuy wax xatmu, mooy kënsu ñu ànd. Ñetti éléments yi ñoom ñoo ànd, kënsu ak nafaxaat ak xatmu, ñoom ñoo ànd di dox. Benn mënu dem bàyyi morom. Loolu yëpp nag, waaw, ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu la, jaaree ko ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Te Cheikh Ibrahima boo demee ci Kashful Albas, waaw, moom wax na lu mel noonu bi mooy layal faydu. Waaw, indi na wax ju mel ni ji ma wax nii tey, mooy tarixa ci boppam dafay def ay bànqaas. Mbokk, Cheikh Ahmad Tidiane moo ko wax. Bànqaas yooyu dafay génne waat yeneen bànqaas. Noonu bu defee bànqaas bu nekk nag, waaw, dafay taxaw comme tarixa bu tarixa boppam. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane moom moo toll noonu. Benn bànqaas ci bànqaasam yi rek dafay toll comme tarixay boppam, maanaam ci rëyaay, ndax moom garab bu mag la. Noonu bu ko defee loolu nag moom moo indi xëy na ñenn ñi réere li nga xam ne tey moom mooy kënzu, réere li nga xam ne tey moom mooy xatmu, réere li nga xam ne mooy nafaxaat. Bu ko defee ñu dal ko cee génne parce que xamuñu woon tur yooyu. Waaw, xamuñu itam lan la wundu. Waaye yooyu yëpp boo xoolee, maanaam, tabaarakallaahu, ay leer la yoo xam ne tey tarixa bi moo ko moom. Mën nañu wax ne tam faydu moo ko moom, ndax wax dëgg Yàlla ci la jaaree dal di ñëw. Waaw.
Chaque instant dañuy dégg borom kansu, borom kansu. Xam naa ne moom loolu sax presque jarta laajte sax, parce que borom kansu, Baye Cheikh Tidiane Ka borom kansu, tur boobu moom fan la jógee quoi?
Waaw, tur boobu daal xam naa ne mooy comme li ma wax léegi rek. Waaw, mooy xam-xam boobu xam ne kansu la, kansu lañ koy tuddee. Waaw, tuddee bi ñu ko tuddee kansu itam nekkul asaar, déedéet, ndax kansu mooy loo xam ne lu nëbbu la. Waaw, parce que tomb baa bi nu mu nëbbee tey, nga xam ne moo ëmb li nekk ci Faatiha yëpp, li nekk ci alxuraan. Waaw, noonu kansu itam noonu la, lu nëbboo nëbbu la. Waaw, benn tomb lañ lay jox, tomb boobu mën nga ciy dund maanaam ba jeexal te tomb boobu du jeex. Waaw, noonu la kansu, ndab la loo xam ne daal du jeex. Waaw, ndab la loo xam ne daal du jeex, loolu mooy kansu. Waaw kay, Yàlla wax na ci alxuraan: wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Waaw, amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Waaw, kon kanzu gi boo demee ci sunu téere yu bari, kanzu rahma lañ ko tuddee, kanzu boo xam ne kanzu yërmande la, ndax rahmatan min rabbika gi Yàlla waxoon noonu. Waaw, ndax am na kanzu goo xam ne ni du kanzu rahma, mooy wallazina yaknizuna zahaba wal fidda wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kanaztum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknizun. Yàlla tudd na foofu kanzu, mooy ñi ndàmbu alal ca duñ ko joxe ci yoonu Yàlla, mais kanzu gi dañ koy joxe ci sabil. Waaw, ci yoonu Yàlla nag ci lañ koy joxe, ci sabilillahi lañ koy joxe. Moo tax bi kanzu yi kanzu rahma la. Waaw, qaalu lawlaa unzila alayhi kanzun aw jaa ma'ahu malak. Waaye daan nañu wax yonent bi ne teewoon ñu wàcc ci moom kanzu wala malaayka ñëw ànd ak moom. Ne innama anta nazir, man loolu taxul maa jóg, man nazir laa. Waaw, dama ñëw rek pour waaraate, waaye kanzu du suma wàll. Kon loolu moom mooy kanzu. Bu ko defee kanzu mun na nekk alal ju bëri, mun na nekk xam-xam bu bëri. Te wax dëgg Yàlla, tomb boobu ñun de biñ ko amee ba léegi ñu ngi koy istixraaj, waaye ba léegi jeexagut. Ñu ngi koy jeexat ba léegi jeexagut. Te benn tomb kese la. Waaw, benn tomb kese la. Waaw, téere yi ñuy bind yëpp ci tomb boobu ci la bàyyi ko. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na mën naa am yooyu neexut a wax, waaye loolu moom mën nañ ko ci expliquer. Waaw.
Macha Allah.
Léegi gis nañ ne yaa Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass, mën naa wax ne niru ngeen ak parcours bu baax, ndax Baye samp na dëkk tuddee ko Medina, yow tam nga samp dëkk tuddee ko Medina. Moom sampoon na daara, yow tamit sampoon nga daara, samp nga daara. Moom taalifoon na téere, yow taalif nga téere. Ñu gis noonu mu doon tab parcours boo xamante ne niru na lool. Waaw, gis nañ moom génn na àddina 75, yow nga ñëw 75. Léegi moo tax digg boobu noonu xaw nañoo jaaxal trop, te bëgg nañ ci am ay leeral, bu dee mën na nekk it ñu am ci ay.
Waaw, xam nga lu bokk nuroo. Waaw, maanaam dañoo bokk rek. Waaw, dañoo bokk. Loolu mën na nekk. Waaw, lu bokk nuroo daal, mën naa am dañoo bokk. Waaw, mu ngi noonu.
Macha Allah.
Parce que amul sikk ne bokk nañ. Bokk nañ. Amul sikk ne bokk nañ, donte nga xam ne bokkuñ jamono. Waaye nag bokk nañ, wax dëgg Yàlla. Bokk nañ. Waaw, ndax waaw, comme ni ma ko waxee, suñu jaar-jaar ci moom, wax dëgg Yàlla, taarikalla. Waaw, te itam am na loo xam ne itam mënut fekkee itam, mënut fekkante. Waaw, Yàlla moom mooy bindee noonu, am na yoo xam ne mënut fekkante, déedéet. Ñaar yoo xam ne itam mënuñoo fekkante. Waaw, su rawatina ñaar yu nuroo nag, yooyu mënuñoo fekkante rek. Maanaam kanzu, kii borom kanzu, borom faydu, déedéet. Waaw, loolu moo nekk, maanaam su ma leen koy bëgg a tënkal daal, loolu mooy loolu. Parce que tey li am ci faydu, li ci gën a bëri am na ci kanzu. Yàlla def na ko ci. Waaw, nee naa la kanzu moom nafaxaat a ànd. Parce que tey bu ñuy gàmmu, nafaxaat la ñuy gàmmoo, mooy téere kanzu la ñuy gàmmoo. Ah, si nga nuroo boobu. Waaw, li ñuy wax xatmu. Waaw, da nga gis ne daal, nga gis ne domaine yu bëri yoo xam ne gis nga ko ci faydu, nga gis kanzu ñëw feelu ko ci pegg bi. Da nga xam ne bokkuñ, ndax bokkuñ jamono. Waaw, jamono yi bokkuñ, moo tax danañ wutee. Wax dëgg Yàlla. Mais yooyu yëpp maanaam Grandeur Cheikhu Tidiane rek lay tegtale pour man. Waaw, grandeur Cheikhu Tidiane ne jamono bu nekk rek, waaw, am na ay góor ci yoo xam ne tey ñoom ñoo koy wone. Jamono bu nekk rek am nay mbóot yoo xam ne ñoom ñoo koy tegtale. Moom Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Waaw.
Léegi bëggoon nañoo xam sa diggante ak Seexul Xayri.
Waaw, suñu diggante Cheikhul Xayri, waaw, diggante taalibe ak sëriñ la, mën na doon da nga xam ne suñu jaxasoo demeewul noonu, wax dëgg Yàlla. Waaw, suñu jaxasoo, li ñu boole ak moom mooy suñu sëriñ bi nga xam ne tey moo nekkoon Fuuta. Waaw, muy noonu, su ngeen ko mënee, su ngeen demee, su ngeen ñëwee Ndar, bu gàmmu Boubacar jotee, ngeen dem ca maanaam gàmmu ko, ndax ñun ci Cheikhul Xayri ci lañ tëj jiit, maanaam amoon nañ sëriñ gaa muy Cerno Hachimi Aw, waaye nag Cheikhul Xayri feeñee, ñoom ñu ne dañ ca tëj, ci lañ tëj jiit. Soo ko mënoon daal, bu gàmmu ko jotee nga dem ca gàmmu ko. 98 ci laa dem Boubacar nag ci gàmmu ko. Waaw, mu ngi noonu. Ndax bés ak kóllëre boobu nga xam ne sama sëriñ boobu waxoon na ma ko. Waaw, mu ngi noonu. Naka noonu itam man tajji naa ci loxoom. Waaw, moom Cheikhul Xayri, mu ngi noonu. Bind naa itam benn téere boo xam ne itam moom laa ko woy, mooy Nafhatu Samat fi mathi saahibil madad. Benn xasida la, waaw, boo xam ne nii wax dëgg Yàlla moom laa ko woy. Wax dëgg Yàlla, xëy na suñu gisee nag mën na wax ne mën na des, ndax li ma Yàlla nattoo mooy indi gi ma indi fii tey ak tëgg liggéey bi nga xam ne moom la ma tënk. Waaw kay, mu ngi noonu. Loolu daal moom xëy na moom moo ci nekk, waaye nag wax dëgg Yàlla moom diggante taalibe ak sëriñ la. Waaw, loolu moom mooy li nga xam ne moo dox suñu diggante ak moom.
Macha Allah. Xam naa bu ñu jógee ko foofu, dañuy dellu siwaat fii ci gàmmu gi. Ñu gis gàmmu gi ci mois de décembre lay gën di nekk, mais day tourner. Des fois mu nekk le 25, des fois mu nekk le 24, des fois mu nekk le 26. Bëggoon nañoo leerlu lan moo waral loolu noonu.
Waaw, loolu mu ngi tënku ci calendrier bi nga xam ne moom ñu tuddee Shamsul Quran. Noonu naa la kënsu dafa am lu ñuy wax kënsu, dafa ànd ak nafaxaat ak xatmu. Loolu mooy xatmu nag. Xatmu nag am na xatmul awal, am na xatmul saani, am na xatmul sadis, am na al xatmul rabi, mooy xatmu bii tey ñu nekk, mooy àjjuma ji tey, mooy xatmul xatamaat lañ ko tuddee. Waaw, mooy bu ñuy boole xatmu yépp. Waaw, muy kaamil yi ñuy jàng, bu ñu amee 83 jours dañ koy tëj. Ñu amaat yeneen 83 jours dal di ko tëj, amaat yeneen 83 jours dal di ko tëj, ba ci yu mujj yi nag mooy moom lañ toll nii tey. Waaw, loola mooy xatmul xatamaat. Loolu nag calendrier la boo xam ne dafa am calcul bu muy doxee. Waaw, calcul boobu nag ci Alxuraan ci lañ ko kiyee, ci jant bi ci lañ ko jëlee, mooy fukki burju yi ak ñaar yi muy doxee. Ci montor bi ci lañ ko jëlee, fukki waxtu yi ak ñaar yi muy doxee, waaw, ci lañ ko jëlee. Waaw, xam naa loolu bu ñu ko doon détaillé dina jël temps bu bëri, waaye nag ci xam-xam la yoo xam ne xëy na itam, yoo xam ne itam dafa am maanaam ay régal, ay tënk. Waaw, fukki fan ak ñaar yi ñuy jàng kaamil bi, fukki waxtu ci montor bi ci lañ ko réglé, mooy fukki waxtu yi ak ñaar ak fukki burju ak ñaar yi jant bi dox, yooyu ci lañ ko réglé. Moo tax bis bu nekk rek am na juróomi xisib yoo xam ne tey mooy dox. Ki nekk fii tey moom lay jàng, ki nekk Dakar moom lay jàng, ki nekk Gambie moom lay jàng, ku nekk feneen moom lay jàng, ba keroog kaamil bi da jeex ñooy tëjandoor. Waaw, noonu lay doxee. Waaw, léegi nag calcul boobu fu muy jeexee toujours mooy fin décembre. Te li ci gën a yee mooy diggante 25 décembre ba 31 décembre. Une semaine boobu ci lay doon rek. Waaw, te une semaine boobu ci lañ fondé woon fii Madina, ci lañ doon rëdd Madina fii tey le 25 décembre. Waaw, ci semaine boobu itam ci laa doon tarbiya itam fee ca Guédé, mooy Guédé village. Waaw, dafa am ñett tombe yoo xam ne tey moom moo ci am, ndax bu ñuy def xatmu bi boobu xamuñu ne sax na fii lay daanu si, ñu koy commencé. Waaye nag gis nañ ni daal mu nekk fii lay daanu si, mooy fin décembre, te diggante 25 lay doon ak 31. Moo tax gàmmu gi nga xoolee at yëpp foofu lay doon. Waaw, te calcul bi du gën a fa mukk. Waaw, moom noonu diggante 25 décembre ba 31 décembre ci la gàmmu gi nekk. Waaw, bu ko defee bu ñu paree dañu am 28 kaamil, 28 kaamil. Kenn ku nekk dina ko am. 28 kaamil yooyu danañ am itam 28 jours yoo xam ne faraax lañ ko tuddee, mooy repos lay doon. Maanaam mu mel ne da ngay teel a sax sa kaamil yi dal di wàcc, ba dal di commencé waat nag. Boo commencé waatee dafay jeexewaat ci àjjuma bu mujj ci décembre. Waaw, noonu lay demee. 28 rek nga ciy génnee, mooy 28 kaamil yi ngay am, moom ngay wàccee rek dal di commencé waat. Boo commencé waatee mu jeexewaat ci décembre. Waaw, boo calcul boobu noonu lay doxee. Waaw.
Macha Allah. Waaw, ñu ngi gis ba tey nag, dañuy gis sëriñ yu bari jamono ñu toll nii, ñoo ngi mbubboo ne ñoo doon Mawlana Cheikh Ibrahim, ñooy xalifaam, ñii ay xutbu lañ, lu nekk dëgg nañ ko. Te yow moom kenn mësul la ci déggal dara. Waaw, ñun taalibe yi am na ñoo xam ne jot nañoo xam, am na ñoo xam ne xamaguñ. Ku ci Yàlla xamal ba tey xam nga, waaye bëggoon nañoo leerlu ci loolu noonu. Ñii di mbubboo ne ay xutbu lañ, te grade boobu dafa doon grade bu kawe, grade bu rëy. Du ne neex na ma rek doon naa ko, mais ku ko doon ku ne, sans nit ñi, sans nga wax ko rek, nit ñi war nañ ko mën a xamal seen bopp. Moo tax ci côté boobu daal, bu dee mën nañ ci am leer-leer lu tuuti daal, ak loo ci mën a expliquer.
Waaw, li woote xutbu wala xalifa Yàlla wala leneen ak leneen. Ah waaw, loolu de moom xëy na mën naa am, waaye nag ñun moom dañuy jàpp ne jaamam Yàlla lañ rek. Waaw, jaamam Yàlla lañ boo xam ne ñuy sant Yàlla bu baax. Waaw, ci ay xewalam. Waaw, jaamam Yàlla daal boo xam ne mu ngi sant Yàlla bu baax ci ay xewalam. Ñun loolu rek lañ doon. Waaw, loolu lañ doon. Waaw, waxuñ ne ñooy xutbu, waxuñ ñooy lii wala déedéet. Ab jaamam Yàlla lañ daal boo xam ne ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci ay xewalam. Ndax ñu ngi ko gis saa bu nekk. Waaw, du dagg. Waaw, moom loolu daal lañ mën a wax ne loolu moom mën nañ ko wax. Waaye lu dul loolu moom, dëgg Yàlla moom, baarakallaa, xanaa dañ koy bàyyee seeni borom rek. Waaw, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon. Waaw, ñoom bu ko defee ñoom ñu expliquer ñi loolu lan la. Waaw, waaw.
Réponse yi bu baax, kontaan nañ ci bu baax a baax. Waaye ba tey rek, comme boo gisee, boo déggee sa benn taalibe di taxaw fee naan, suma taalibe bi naan nee na sëriñ bi xutbu la wala sëriñ bi nangam la, yow loolu naka nga koy gisee, ndax dañ ko rafetlu? Te rawatina mu doon taal.
Bàyyi mos nañ koo laaj ndax yaay xutbu zaman wala déet. Mun ah, dégg naa gaa yi di ko wax rek, loolu la leen tontoo.
Ah, macha
Dégg naa sax am ñu koy wax. Ndeysaan. Te amul sikk na, baarakallaa, egg na ci maqaamam xutbu. Waaw, mu ngi noonu. En tout cas, xutbu moom, man daal mosuma gis daal ku doon may xutbu. Déedéet. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, moom rek moom ma soxla àndal xutbul maktum. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nee na moom ko wax mushafahatan. Waaw, waaw, loolu nag moom jagleel la. Waaw kay. Waaye keneen ku dul moom naan may xutbu moom, loolu de moom daf may jaaxal sax moom. Wax dëgg Yàlla, loolu moom daf may jaaxal. Waaw, daf may jaaxal baax a baax. Waaw.
Macha Allah, fii ñu amoon fii ku ñuy wax Baye Cheikh Tidiane Ka, mu wax ñu jaar-jaaram, posé woon nañ ko ay question yu bëree bëri. Macha Allah, xam naa dañ lay jox kàddu gi rek nga jéem a tàggoo ak sant gërëm taalibe yi yoo xamante ne ñu ngi fii depuis boobu ba léegi si gàmmu gi.
Yàlla rek baax, wax dëgg Yàlla, dem taalibe yi, wax dëgg Yàlla, kenn amu seen fay. Waaw, mbokk taalibe yi, wax dëgg Yàlla, ndax ñun moom, liñ koy faral di waxee rek, ñoom ñooy sunu xarit. Waaw, ñoom la ñuy wettale ko. Waaw, taalibe yi ñoom ñooy sunu lépp. Waaw, ndax li ñu boole dafa am doole, mooy Yàlla. Waaw, kenn ku ci nekk am nga yaay, am nga baay. Waaw, muy man, muy yéen. Waaye gis ngeen ni Yàlla kole ci boppam. Waaw, bu ñu dajee daa mel ni ñun ñi ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, mu ngi noonu. Te bokkuñ sax lu ñuy làkk léeg-léeg. Kii séeréer lay làkk, kii bambara, kii nangam, kii nangam. Waaw, kii turk lay làkk. Waaw, kii nii. Te loolu yëpp maanaam mbiru Yàlla la. Waaw, jaxase ñi jaxase ci boppam, boo xam ne wax dëgg Yàlla, loolu kenn xamul nu mu mel. Loolu mooy sant Yàlla baax a baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla saxal loolu rek. Waaw, ñaan Yàlla gën ñu yokk ci ay tëppam, ak i leeram, ak i xaal, ci ay leer ak i xaal ak i maqaama. Ba mu yàggal suñu ànd, te ñu ànd ci li nga xamante moom mooy njub. Waaw, ànd ci loo xam ne nii du am naxante, du am jayante. Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Kon mbokk yi, lii lañ fi amoon comme waxtaan tey. Ñu amoon fii ku ñuy wax Baye Cheikh Tidiane Ka, dëkk fii ci Medina Baye Payoma. Tey ci 31 décembre lañ amaloon gàmmu gi nii. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ñu fekkee koy at yi at yi bëri bëri bëri, te ñun yëpp ñu teewee ko, macha Allah, ñu am luñ ci def, macha Allah rabbi. Ñu ngi ñaan Yàlla guddal ay fanam, yokk ay leeram ci barke salaatul fatiha. Merci beaucoup.